Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokki Sénégal, mbokki Tiwaawan yépp, mbokki kër Momar Sarr, waaye mbokki Ngaay Mexe, ñu ngi leen di jaale sunu rakk ji, sunu doom ji, sunu jarbaat bi nga xam ni tabaarakallaahu pas-pas rek a taxoon mu bàyyi léppam, sol dàllam, ñëw ca wooteeb Seex Seydi Aboubacar Sy ca Ndar ngir màggale ko pisam bi nga xam ne Seydi Aboubacar Sy da ko fonkoon lool ba Yàlla moom ko fa. Tabarakallahu, image yi ñu leen di wan mooy dernière minute yi mu mujjee dund ci àddinaam, doon ko photo wu ci géej googu ngeen gis ca Ndar.
Dëgg dëgg li nga yoroon, ku baax ku deenu jooy la.
Yal na nga fi yàgg te ànd ko wér.
Amiin yaa rabbal alamin.
Bilaay, bu doon baax doo fi jóge, Sëriñ Abdu. Bu doon may doo fi jóge, Sëriñ Abdu.
Waaw.
Bu doon sàmm doo fi jóge, Sëriñ Abdu. Bu doon ngor doo dem. Bilaay, bu Yàlla doon laaj, bu Yàlla doon laaj benn bakkan bu ñu jotee, Sëriñ Abdu. Yow li nga yoroon, ku baax ku dee ñu jooy la. Li nga yoroon.
Waaw.